Kirikou n'est pas grand, mais il est voyant. Kirikou est petit, mais c'est mon ami. Kirikou n'est pas grand, mais il est voyant. Kirikou.
Député ci noonu mu dem, mais ci information yi ñu jot a jot nag mooy diggante Ayib Daffé, Amadou Ba ba ci El Hadj Malick Ndiaye, foofu la problème bi nekk. Kan moo war a nekk le président de l'Assemblée nationale? Qui est le candidat du parti, le candidat de PASTEF, le candidat de Ousmane Sonko? De toute façon, information de source sûre yi ñu jot a jot fii, Amadou Ba daal lànk du bàyyi le poste à Ayib Daffé. À un moment donné aussi, El Hadj Malick Ndiaye était très impliqué, mais il aurait levé le pied, mais rien n'est clair. Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain que blocage am na, retard am na, te on pensait que buy am ci côté opposition bi, mais malheureusement cette fois-ci ci ñoom la, ñoom ñoo ëppale député, et on croyait que lii réglé nañ ko, parce que bu leen fàtte ni il y a de cela quelques jours.
Bon, sama gars yi, xam ngeen man Yàlla dafa dogal dama sob quoi, maanaam man damay jikki-jikki di corox coroxi. Xam naa démb gis naa assemblée bi ni nga xam ne noonu la doon déroulé. Ma toog ba mu yàgg daal, sama xel ne ma est-ce que doo dem xooli waa Fen TV ba xam tey naka lañ dundee journée bi quoi. Avant ñuy installer bureau bi, avant ñuy fal ki nga xam ne mooy El Malick, ma dem Fen TV. Mais man daal, à ma grande surprise, ma fekk fa waa Fen TV ñu toog naan ay ñoom tonto Ayib Daffé, ay El Malick Ndiaye, ay Malick ma kii nu mu tuddee Amadou Ba, dañu nekk daal di xëccoo ay affaire pour kii kan mooy nekk président assemblée nationale quoi. Ma ne waa man waa Fen TV mi, man maanaam ñii ban façon kan moo leen di jox information yi? Nee na leen maanaam ñoom El Malick dañ doon xëccoo ay poste kan mooy nekk président assemblée. Ay waay, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Ay waay, seet leen Yàlla ci lii. Maanaam fen fayatul. Waa Fen TV, fen fayatul, bàyyi leen li ngeen nekkee, lii rafetul. Ah, ñoom dañuy buruxlu ci biir làng gi quoi. Xam ngeen ne lii rafetul. Yow Pastef, kan moo leen mas a gis ñuy xëccoo ay poste? Kan moo mas a gis ñu xëccoo poste? Poste ba gën a mag ba ci gën a suufee, kan moo mas a gis Pastef di xëccoo poste? Nga taxaw nga ni yow, ah man wax dëgg Yàlla, man daal wax dëgg Yàlla, xaw ma kañ la seen xol yi di neex, seen xel yi, seen xol yi du gaaw a neex de. Lii ma gis nii, raay bi réew mi tege fas yéene cee daw ay kilomètres yu bari. Ah, boo leen dugg ci raay bi ànd ak waa réew mi dem de, yaakaar naa ne di seen xol yi naqar yi dina fa saxoo ak yéen ba àdduna du tukki, parce que lii ma gis dakkagul léegi, te yéen dafa mal ne seen xol yi pareegoo leen pour tëmbal ci glace. Ah, lii mooy lan? Bàyyi leen diffamation, bàyyi leen lii, bàyyi leen sos. Ah, démb réew mi yëpp bëgg kontaan ci ndeysaan El Malick Ndiaye ñu fal ko président assemblée nationale, muy loo xam ne ñëpp ci kontaan. Xam naa ne am na ñu mu def surprise sax, mais waaw, ñun Sonko la ñu topp, te lu mu dee lool la, lool la. Ku mu ne kooka kooka, ku mu ne ñooña ñooña. Voilà, moom li mu wax loolu lañ wax, li mu waxul waxuñu ko. Te Yàlla dogal na ne ginnaaw ba mu joxee Seydina Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi ba Yàlla def ko président de la République, tey mu joxoñaat ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye. Kon nañ jàpp ne El Malick mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Voilà, fii la réew bi topp. Mais honorable député Guy Marius Sagna, ah yii, ah man de xam naa lenn moom, xam naa ko si moom. Gis nga ministre yi nekk ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko mi, ku ciy dem assemblée ba boo nga waajaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, ba boo nga préparé sa bopp, waxtaan ak sa famille, waxtaan ak sa staff yëpp, te nga xam ne honorable Guy Marius Sagna moo nga fa toog. Te Guy Marius Sagna bii xàmmeewul kii Pastef la bokk, xàmmeewul kii ci gouvernement bi la bokk, moom yoonam nekkul ci. Gars yi, yéen est-ce que seetaan ngeen démb Guy Marius Sagna? Man dama koy xool ba mu yàgg ma ne waa man Guy Marius Sagna mi mbaa daa dem ci opposition bi te yëguma ko. Ah, xam naa ne daal moom man de affaire Guy Marius Sagna mbiram moom xam moom naa jaaxal na ma de. Yéen jaaxalu leen, yéen doo leen toog ba mu yàgg ngeen naan ma man nu mu demee nii, est-ce que Guy Marius Sagna mi Maanaam demul ci opposition bi te yéeguñu ko, ndax Guy Marius Sagna moom du may kenn dara, moom yoonam nekku ci, xamul fii nga bokk, xamul yaay kii, amul xarit. Bu duggee Assemblée nationale amul xarit, amul mbokk, amul farando, moom yoonam nekkul si loolu. Lum la bëgg a wax dala koy wax, lu la war a wax dala koy wax, nga bokk si moom. Te loolu nag moom vraiment maanaam fierté la boo xam ne maanaam Pastef am nañ chance bu mel ne am député bu mel ne Guy Marius Sagna, maanaam taxawaay bi mu am biir Assemblée nationale vraiment, ah macha Allah. Waaw, te am nañ yaakaar ne yeneen député yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp, au fur et à mesure ñuy gën a dem, dinañ gisaat yeneen Guy Marius Sagna yu nekk biir assemblée yoo xam ne peut-être Guy Marius Sagna daf leen a jiitu assemblée, ñu gën koo xam, mu gën cee fës. Mais gëm naa ne am na yeneen Guy Marius Sagna yu nekk ci biir assemblée bi, ndax assemblée bu ren bii, ah bu soobee Yàlla dina wuuteeg yi fi doon jaar. Waaw, yooyu nga xam ne yéen a ma gën a xam, xam ngeen li fi nekkoon Assemblée nationale boobu moom wax dëgg Yàlla. Bye bye quoi, vraiment bye bye. Yàlla dogal na ne nag teg nañ fi leneen lu gën. Waaw, ñu mel ne Guy Marius Sagna, waaye daal ku ciy dem waajalal sa bopp. Guy Marius kaful, fowul, réewul. Guy Marius amul xarit, Guy Marius amul mbokk, Guy Marius amul président, Guy Marius amul député nga. Guy Marius boo ñëwee li nga war a def boo ko defee mu ne la merci, boo ko deful dala koy wax. Waaw, baax na. Kon nag yéen ministres yi, yéen moom bàyyi moom ngeen jot message boobu, mooy bàyyi leen xel Guy Marius, ndax wiiri wiiri jaari ndaa da ngeen koy fekk assemblée. Waaw, ku ci jox, kuñ ci jox sa budget, ah loo siy def daal na nga ko xam, ndax Guy Marius mu ngi fa. Waaw, yéen ñi ci biir assemblée bi sax bay bu ngeen defarwaat, ndax Guy Marius moom làmmiñam, te lu mu gis lu dul yoon da koy wax. Te nag na ngeen juum, na kenn juum ba def lu dul yoon, Guy Marius da koy wax, même boo faree ci moom da koy wax. Te imaginer Guy Marius Sagna nga def lu dul yoon mu wax ko, maanaam lim la mën a yàqal yow député bi, même boo fekkee Pastef nga bokk sax, Guy Marius Sagna xam ne def nga lu dul yoon mu wax ko, baaxul. Yow ministre bi nga xam ne Guy Marius xam ne def nga lu dul yoon mu taxaw Assemblée nationale wax ko, ah mën na laa yàqal lu bari. Kon nag na ngeen ko bàyyi xel daal, en tout cas ni ngeen xam ne jub jubal jubant gi moom mën naa ne bu amoon nu mu tuddati, bu amoon garde du corps xawma, mën naa ne Guy Marius Sagna lay doon quoi. Waaw, ndax moom gi jub jubal jubant da cee nekkoon naka jekk. Waaw, kenn jiituwu ko ci, te ku ñëwee di nga ko ci fekk. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokk taxawaayam. Voilà, ñu am ay 130 Guy Marius Sagna. Comme nag Yàlla dogal na 130 députés yi nekk assemblée ci Pastef la bokk, kon nañ am 130 Guy Marius Sagna. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu Pastef it, ku ci bëgg a royu Guy Marius ñëwal ba tey rek, day tax affaire yi gën a neex, voilà, affaire yi gën a jub. Mais en tout cas kontaan nañu, voilà, di ñaan Yàlla mbir yi gën a jëm kanam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Monsieur le président, maa ngi lay gërëm ci kàddu ji nga ma jox. Suñu règlement intérieur ci juróom benneelu ñaaru tomb bi muy article 62 ci baat bu mujj bi moo wax ci nasaraan: pour des raisons d'efficacité, les travaux en séance plénière et des commissions ne peuvent aller au-delà de minuit. Ma bamtuwaat ko ci nasaraan: pour des raisons d'efficacité, les travaux en séance plénière et des commissions ne peuvent aller au-delà de minuit. Maanaam bu ma ko doon faram fàccee ci wolof mooy député yi ay nit lañu. 9 heures ba tey ñu ngi fi. Bu ñu bëggee liggéey bi baax, suñuy ndaje mënul weesu minuit, mënul weesu minuit. Xam naa ne nag 166e député ci ñun la bokk, mais monsieur le président, pour ñu sàmmonteeg suñu règlement intérieur, faw ñu yemale ndaje bi fii. Lii mooy appel au règlement bi ma bëggoon def, monsieur le président.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, honorable. Le vote étant fini, mes chers collègues, le bureau de l'Assemblée nationale étant installé, il reste à procéder à la constitution des différentes commissions de l'Assemblée. Je voudrais, conformément aux dispositions de l'article 35 alinéa 1 du règlement intérieur, Demander au groupe parlementaire ainsi qu'aux non-inscrits de me remettre avant la prochaine séance plénière, dont la date vous sera communiquée ultérieurement, les listes des membres pressentis pour faire partie des différentes commissions en vue de leur ratification. Il n'y a pas d'observation. Il en est ainsi décidé. La séance est levée.
Mais Abdou Mbow d'accordul ci li nga xam ne.
Article 109 bi la jël di ko ab demal nga xool article 109 mooy article bi gën a gàtt ci règlement intérieur, moo tax mu yeb ko. Gàttaayu article bi moo tax Abdou Mbow yenu ko rek naan article 109, article 109, mais li muy wax dara la si xamut, parce que yow kooku dafay wax ne rek membre état mënul nekk membre Assemblée nationale, maanaam conflit intérêt boobu mënul nekk. Te pourtant moom ak accepté woon na bii jàll, ñoom Amadou Ba, ñoom Ablaye Diouf Sarr, ñu bëri ay membre état la ñu woon ba pare ñëw siège. Loolu lay taxaw ni tey di ko bañ, mu ne nañ ko génneel wan ko ne ko El Malick démissionné na, te liir nañ ko mu koy dégg de, mais mu ne nañ ko ko wan. Te moom ñeneen ñun Macky Sall démissionné na, Abdou Mbow moo koy remplacer. Est-ce que ñun wan nañ ñu? Moo tax loolu ko mettal wax, est-ce que ñun wan nañ ñu fu Macky Sall démissionné? Pourtant nangu nañ ko, nangu nañ ko. Kon donc moom li mu doon def amul solo, day opposé wu, mais amul xam-xam. Te article bi moo gàtt rek Abdou Mbow yeb ko, voilà.
Merci honorable.
Yéen ñëpp a jongoma, góor ñëpp a jongama, yéen a ngi nii bu leen askan wi xoolee sénégalais yi dinañ ni réew mi neex na, ndax yéen a ngi nii macha allah fa tabarakallah, yéen a ngi jongama. Yow mii doon wax Farba Ngom, xoolal ni nga jongama, xoolal ni nga boowee. Nguuru Macky Sall la, barke alxuraanul karim.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd, waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.